Ndaw mi nga xam ne dafa cleanoon, lan la ñu inculqué ci moom ba mu doon mag bi yàq tey? Wax naa ko chaque jour, ma comparé ko. Démb da nga daan toog ba waxtaan ak nit sax, sa njaboot da ngay def en sorte bu gan bi sumee dàllam, moom ci lay sol basam génn. Léegi da ngay toog ci sa wetu njaboot di yàq Benoît musiba muy toog di dégg, mais da koy wéyal ndax day yaakaar ne loolu mooy dëgg. Toog di wax ci nit lu bon, di de mi ngi accumulé émal ak acier la, maanaam sa njaboot li mu gis ci yow moom lay njëkk tari.
Te son miroir mënul ñàkk.
Yaay miroiram. Yow yaa ngi toog, yaa ngi yàq doomu aadama yi, yaa ngi wax, yaa ngi téye sa téléphone di woo sëriñ diw, waa defal ma ko nii ak nii, sa doom di dégg. Waa léegi nga boobu bëgg kooku màgg bokk ci ëxlul ñiy def lu baax. Non. Ah, beneen point bi mooy xale dafa am looy def ci moom. Maanaam tey da ngay gis nit koo xamante ni day dem, nga nekk xale, mu dóor nit ci biti. Am na ñu koy def, mu egsi nga dóor ci loxoom ne ko ndax saf na, bu ne la waa, nga ne ko lii kenn du ko def nit, nga natt ko ci boppam. Am na ñu koy def ba tey, lii bu ko defati yu ñuy xeeb la, mais wallahi yoo xamante ni xale la koy màggaale. Tu fais du mal à quelqu'un, nga egsi, sa waajur da lay dunduloo li nga dunduloo nit ki ci biti. Donc mi ngi dindi ci yow def du mal gratuitement. Dëpp sombi bi may wax chaque émission dama koy jël souvent comme thème. Ngor bi ñu lay jàngal, nga dem kër nit muy njoñ ginaar, nga ñëw yaay teg sombi ni la naanal, nga ne ko gisoo ginaaru nangam, mu ne la ndax ginaaru nangam nga may tuddal, damaa bëgg nga yem ci sombi bi ma la jox. Yar la ci yar la ci yar ci ba suba bu la 90 ginaar di xeeñ Safia, sa sombi yaay rek ngay gis.
Sa sombi rek moo lay saf, dëgg la.
Waa parent boobu ñu weccee ko tak ay waajur bi nga xamante ni xanaa gisoo yow waa kër ñoom Sofia chaque jour ñu ngi teg ginaar, kañ ngay am jom? Mais njaboot boobu boo ko waxee bëtu mooy soxor mi ngi ñëw ci yàq ba tey de. Comparaison ci ñeneen, xool nit la mu am ak la mu ñàkk, nga ñàkk ko koo yéene. Niyat day ñëw ci faratay julli, day ñëwaat ci faratay njàpp. Mooy yéene bi Yàlla doon wax ne day ñëw ci faratay lu bari, parce que xamoon na ne ci suñu biir parfois dañ doon dem dinañ jëf dara, yéene bi du sell. Damay am habitude di ko wax ñi may liggéeyandool, ma ni leen du geste bi ngay bi sa bët di la jox rek moom mooy compter. Ma ne man Sophie Gueye mën naa yëkkati dimbali benn xale, ngistal képp taxoon ma jóg, maanaam jëf bi ngeen gis, wante biri ma toog fële gis même xale bi ma gis ne ay waay su ma Yàlla mayoon ba ma dimbali xale bu fay payoor bi, pay bi Yàlla di fay biri ma moo nar a gën a cher que man mi ngeen teg seen bët ma jox xale bi. Maanaam du parce que da ngeen ko gis de, mais xëy na man intention bi mooy yéene bi ma doon def ci jëf ji moo sellul woon wala moo rafetoon. Kon même yéene dañ koy yaree njaboot, yéene dañ koy def ci nit, sellal sa yéene ci nit. Damay xool nit mu am lu baax ma yéene ko ko te Yàlla rek a tax. Ma gis nit mu am lu baax ma yéene ko ko rek te Yàlla tax. Et bëri na ñuy soxoree nit, sol naa yére weer, ñaata yoon ngay dégg doomu aadama di la wax dama weer sama yére gisatuma ko. Ñaata nit ñoo def nit lu bon ci ab mbubu, summi naa sama dàll gisatuma ko. Ñaata nit ñoo def nit lu bon ci ab dàll. Pourquoi? Parce que toujours yaa ngi bëgg nekk au devant. Te wax naa la ko Safia, mënuñu nekk benn dëkk ñëpp bëgg nekk au devant, mënta nekk. Faaw mu ne bu julli bu jotee sax day am sàppe ba ca kanam, sàppe ba ca topp, ba sàppe bi ci ginnaaw.
Am ñu jiitu, am ñu topp seen ginnaaw. Ouais. Loolu il faut être croyant nag pour nga gëm ko.
Pour gëm ko.
Mais réaliste boobu nag moo war a ñëwaat. Tout le monde ne peut pas être devant. Ba ci njaboot day am ku Yàlla teddal. Waa léegi bu Yàlla teddalee kenn ki, waajur bi mooy yar ñeneen ñi ci nangu tedd boobu. Déggoo ma de, kenn nay tedd ci ndogalu suñu borom, waajur bu yar ñi ci des ci nangum tedd googu. Benn faux pas bu muy def rek, tedd kooku day jur ab soxorte ci ñeneen ñi, te loolu sidditu soxorte waajur da koy dindi ci doom. Buñ ko waxee ñu ne non non doomu aadama déedéet, doomu aadama du judduwaale soxor, déedéet, nit du judduwaale soxor. Am na nag ñoo xam ne wax naa ko émission passée, Yàlla lu mu wax am na, wax nga ko de. Yàlla waxoon na ne damay sàkk ay doomu aadama yoo xam ne du ñu gis lu baax, du ñu dégg lu baax, donc faaw mu am. Mais dans tous les cas man dama gëm ne li ñuy waxtaanee nii yépp benn base boo xamante ni waajur yi dañ koy raté ci seen njaboot. Am na yoo xam ne ba baa sa doom da koy def, yaa koy dindi. Day waxee nenn sax nga ne ko ndax lii mooy lan, est-ce que nit dina xoolee nit nii, est-ce que nit dina waxee ak nit nii, est-ce que aujourd'hui nit ñi am nañ jot bi? Yow tu passes beaucoup plus de temps à juger Benoît, di wax ci Benoît lu bon, que nga xool sa njaboot bi nga xamante ni tey boo fi nekkatulee daf fiy nekk di jëf lu baax. Toujours inculqué bi dafay tax. Ànd naa ak sama mag tout à l'heure di ko ne bu ma naree jur doom mu nar a mel nenn, mu nar a génn àdduna, bàyyi ko ci àdduna muy def lu bon nit yi, Yàlla bu ma am njaboot. Man maa ko wax, Xam nga lu tax? Finalité bi dalay topp yow sa bàmmeel. Te waajur yu bëri duñ ci bàyyi xel. Yàq bi ñuy waxtaanee tey, ñu bëri ñoo ko yaree seen njaboot ci biir kër yi. Méchanceté bi ci ñoom la jiitu, Sophie. Seeni doom di ko gis, di ko roy, di ko màggaale ba gëm ne soxor moo am mujjanteel, ba gëm ne yàq moo am mujjanteel. Ñaari wujju ci kër, ngeen jurandoo ñaari doom, ngeen ne da ngeen a bëgg seen borom kër, mais seen doom yi duñu dañuy xiiroo di ŋaayoo rek. Où est la logique? Ana logique? Mooy ne bëgg bi ngeen di wane dëgguwul ci yéen. Boo leen àndee aux yeux de tous, boo leen nekkee ci biir néeg yi sol seen njaboot yi, bu ñu génnee di rayante ci digg ëtt bi. Mooy fausseté bi Prosper di wax de temps en temps dans l'émission. Xam nga lu ñu war a def? Vivre le vrai dans cette société.
Parfaitement.
Maanaam wane li nga doon ak ki nga doon. Bu fekkee safaan la, ñu dimbali la ci jëli la ci. Bu nekkee ci lu baax la, ñu dimbali la saxal la ci. Mais fausseté bi, visage yi ñuy masque yi ñuy takk, bëggoo nit yaa ngi koy ree chaque jour, yaa ngi bëgg di wax ak Safia, te heure boo ko wanee ginnaaw nga yàq ko. Yàq démb da nga daan toog di wax nit Benoît balaa ngaa jóg mu ne ah Sofia, Sofia kaay, nga foog ne day kaf, ndakate mu toog. Sophie, tu disais
Waxal.
Macky dañ ko daan def. Waaw, jaaraatal ci li nga waxoon léegi. Loolu buñ la ko defee benn yoon, bu subaa doo ko dolli. Léegi nit ñi dañuy def gang. Gang laa wax de, maanaam ànd, wallahi azim, ànd di yàq benn nit.
Pour yàq.
Bëggoo kii, kii bëggu ko, ngeen recruter Benoît, recruter Safia, recruter Père, yéen ñëpp ngeen ànd di yàq benn nit. Te ay yéene yu bon fu ñu dajaloo, Safia, muy indi société bi nga xamante ni moom nga doon wax léegi nii, ñuy wax 100 ans te solution du jut.
Aïcha, jërëjëf.
Soyons vrais te nañuy yéene nit ñi lu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup Sow. Oustaz Drama.
Maa ngi jàngataat lu bari ci li ñu wax léegi ci père ak benn ak sëñ Maxtaar, rawatina Sophie li mu mujjee wax léegi. Mais bu fekkee ne dañuy jàmbat li ñuy jàmbat, te jàmbat li dafa am fu mu jógee, ndax benn dafa wax sànq ab baat boo xam ne ñun ñëpp répété waat nañ ko, mooy baatu yaruñu ma ci. Kon ñi jàpp ne kon mbir mi bu nekkoon feebar, bu fekkee dégg naay tubaab, symptômes yi mooy xëy na ñàkk yar wala ba cause yi ñàkk yar daf ca bokk. Léegi nag xam nga tey ci wàllu dundinu àdduna, nit dana toog yaramam naqari, mu dem seeti docteur, docteur bi consulté ko, yow kat nang ne ko nangam moo la dal, waaye alhamdulilah nangam kat mooy garab gi, jëlal lii nga def traitement bi topp ko, incha allah da nga am tan. Mais am na koo xam ne dafay toog dégg kuy nettali ne man kat nangam ba mu may métti ba ma demee ne ma nangam moo ma dal, waaye nangam laa jël moo tax ma daal di wér. Naka noonu tam noonu la nit di toogee di seetaan émission, ay nit yuy waxtaan, mu gis ne kat wax dëgg Yàlla man mii nii feebar bii ñuy wax muy feebaru bëgg détruire nit gi moo ma dal, moo ne ci man wax dëgg Yàlla.
Moo ne ci man.
Léegi nag nan lay def nag ba am solution? Loolee bu baaxee, loolee bu jógee moom ba am solution, mooy dëggal li su fi wax ne nit dana taxaw sax xëy na di def loo xam ne moom ngistal la, waaye nit xool ca ngistal loolee xamul ne ngistal la, mais ci la jëlee intention ba def lu baax.
Dëgg la.
Yow boo demee yow sax ngistal nga doon def, mais da ngay am lu baax ca lu baax la koo koy def, ndax yaa def lu baax la mu gis ba topp ko. Tontuuma de, mais dafa am loo xam ne dama jàpp ne feebaru borom xam-xam yépp la, muy soxor. Waaw, Iblis bi mu wàccee di indi marchandise, Seydina Isa alayhi salaam tase ak moom, ba mu ko laajee loo yor, ba mu koy limal la mu yor, ku nekk lam lay séddale, borom xam-xam yi maanaam ustaas yeeg imaam yi ñuy jàngale, ñoom ñoo moom soxor. Ustaas, li nga wax, xam nga parfois dañ naan ñaari dëgg, ñaari dëgg dafay daje. Père mi li mu wax yow mënoo koo weddi, man mënu ma koo weddi, yow itam li nga wax père mënu koo weddi, parce que Alxuraan nga ko indi. Kon bu keneen imaam wootee wala ustaas ne wala tarda ankal yahud, léegi dama koy laaj Omar ibn al-Khattab xanaa du moo jëloon jaate ne dafay rendi Muhammad, fan la mujj?
Dugg ci lislaam xarit.
Kon dama jàpp ne yow boo toogee ne imaam nga, ay xale yu ndaw toog di jàng, nekk ay jàngkat, da nga war a am fierté pour bëgg ne kat ndekkee sama dëkk bi am na ay maanaam am na ay divergence ci wàllu xalaat ak gis-gis. Man kontaan naa waaye man mi jàngi woon ba nekk mag, man sama xol sedd na waaye xolal xale yi, réew mi am na yaakaar. Mais pensée unique baaxul ci dëkk, rawatina ci wàllu diine nag. Kon je suis vraiment désolé pour wax ko, mais loolu noonu li Oustaz wax, Père Mbaye Ngoné wax ko fii nii, fii li ñu fi wax fii ci plateau bi amu fi lenn lu ñu di dindi, ndax bu ci nekk mi ngi ci société bi nag. Maanaam boo duggee di ko dindi sax mooy da ngay dëggal feebar bi yow dal na la, loolu ngay dëggal.
Merci, waaw.
Kon il faut que ñu delloo ci xel yi. Gis nga Sophie li nga wax nii, man de damay ñaan Yàlla, man damay ñaan Yàlla. Xam nga parfois da ngay wax di ñaq, am ñu foog ne traag la wala ragal. Xam nga lu mu doon mooy am na koo xam ne la nekk ca moom mooy tax buy génn Fa muy génnee, fa muy balle, du ko mën a sax cerner. Yàllaa koy defal sutura rek.
Dëgg la.
Léegi nag tey jii man dama jàpp ne nit mënul toog ci plateau di wax lu bokk ak lu nekkul ca moom. Kon ñaar moo am: soit mi ngi dund ak double identité, wala boog nit ña jàkkaarloog moom ñoom yab nañ seen bopp. Moom ma ngay def lu mu gëmul bokk, wala nit ña jàkkaarloog di ko déglu ñoom yab nañu seen bopp. Nit gis nga même booy xool ci série télévisée yi ñuy wax, ñuy jàmbat naan jikko yu ñaaw yi ñuy joué, parce que personnage ak personnalité dañ ko bëgg a tàqale, te pourtant du ànd. Yow boo doon defi casting, am na rôle boo bu ñu la ko joxee doo ko jël, ndax sa personnage du nangu, sa personnalité nangul personnage bi. Kon man en matière de maanaam wàllu théâtre jànguma ko de, mais man d'accord ma bu ñuy wax naan personnage ak personnalité mën nañ ko tàqale. Man dama naan non, ndax personnalité wu nit ki moom mooy définir personnage bi ñu koy jox. Bu defee casting ñu ne ko defal nangam, mu ne lànk na ndax lii yaruñu ma ci. Kon loolu noonu mooy delluwaat ci société bi. Nga xool tey ak kër li nga wax nii mooy li nekk bëri na tey, mooy li ma doon wax sànq. Ab société mën na nekk rajo wala télé, mën na nekk ak kër gu ñu taxawal, am benn doom boo xam ne Yàlla defal na ko wërsëg, ndax mag ma def ne doom ja am nangam, mu ne ko maam lii bari na, mu ne ko Yàlla bu la joxee lu ëpp xamal ne du pour yow rek tax, daf la xaa jox pour nga koy séddale. Kon ki Yàlla jox nag mu am xelum séddale di jox ku nekk wàllam, am na koo xam ne séddale ga nit gi di séddale moo ko dérangé. Xam nga yaa ngi wax wujju, xam nga ki wujjeeg wujjam, damay wax waxu wolof rek nag, li may wax ndax mën na bañ a nekk, mais parfois dañuy nettali ay léeb yoo xam ne ku ko dégg jàng ca. Di wujjeeg nit, di wujjeeg moom, di wujjeeg moom ba mu xëy dee, ngi teg ko ci jaat gi dem denc ko. Doom ji ñëw ne la sama yaay dañu ko suul, suuf armée lépp jal nañ ko ci kawam. Xoolal loolu, maanaam maam da nga koo wujje ba suuf san ko suulee sax yaa ngi koy fiiree ne dañ koo jal ba jalal ko jal boo xam ne moo ëpp jal ya fa nekkoon. Loolu mooy Sénégal. Nga gis ku nekk bitim réew di rey boppam ngir yóbbul këram, ngir yóbbul këram. Ah benn nee na xabtal am na ñi xabtal nit, xabtal ko bu lu mu liggéey yónnee ko ko, nit def ko loo xam ne lu mu liggéey yónnee ko ko, moom fàtte boppam. Am na nit def na liggéey na ba taxawal benn empire am, nit taxaw fële def ko loo xam ne dana tax mu jël la nekk ca moom lépp yónnee ko ko, bu dee ay signature la, bu dee leneen la, bu dee leneen la. Loolu mooy fi réew mi tollu tey. Te ñu koy def, am na koo xam ne ki lay def loolu ci turu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah la taxaw, yore kurusam, yore kaalaam ak mbaxanaam ak sikkimam, taxaw moom ne kii nii faaw ma def ko loo xam ne lu mu yël dana ma ko indil. Waxuma sëriñ de, waxuma baatu sëriñ, damay wax baatu nit, doomu aadama yi nekk fii ci réew mi di dund. Loolu mooy waral yii ñuy tudd nii di ko tudd à chaque fois dañ koy waxtaane ci plateau wu télé yi, di ko partagé fu ne, mais duñu am solution parce que dañoo delluwul gannaaw. Ndax li ciy wax nii ne xale, man toujours damay sawar di ci wax, ndax dama xam ne buñ ko solutionné danañ am lu ñu muccal. Gis nga mag ñi li ñu muccoon démb, am na loo xam ne dañ koy aaye xale yi, dañ koy nëbbu xale ba xale du ci teg bëtam, ndax xam nañ ne boo ko gisee mën na koo yàqal lu bari. Moo tax mag ñi fu ñu dajaloo bu xale yi nga ne la tug jógal, ndax waxi mag la, xale waru koo fekkee. Mais am na loo xam ne faaw xale di ko fekkee di ko dégg, bu ko fekkee dégg ko mën na koo jàngal ëllëg, waaye am na loo xam ne bu ko fekkee dégg ko gis ko mën na koo yàqal ëllëg. Tey jii nii yow nga sa doom jugee école, exemple bu banal rek, su fi doomam jugee na préscolaire ñëw daan ne maman tey maîtresse sangam dafa chicoté élève sangam. Sophie dégg na ko daal di xam ne kon maîtresse bi dafay chicoté xale yi, xam nga loolu la ci gis, kon sama doom mbaa duñ ko dóor. Te pour man li nga waroon a gis mooy sa doom bi ñëw nettali, même booy seeti maîtresse bi, mais sa doom moom na nga ko wan ne ko yow xale du nettali ba pare. Après na nga dem gis maîtresse bi ne ko waa xale yi day nangam nangam, pour waxtaan ak moom façon boo xam ne même moom sax bu loolu nekkoon jikkoom, yow léegi daal faj nga sa doom si nettali, faj nga kee si def loo xamante ne bii gënul. Mais am na ñoo xam ne tey seen doom ñëw wax leen musiba, nettali leen musiba, daf leen di dundal, dañuy kontaan ci loolu, te fekk yaa ngi jëmbat benn gàncax goo xam ne bis bu màggee dana tukkale àddina, mooy li waral si société bi. Léegi nag buñ delloo si wàllu diine pour mu indil ñu solution, la njëkk a jiitu mooy doomu aadama li mu war a njëkk a xam mooy doyloo Yàlla ba pare. Doyloo Yàlla la ci jiitu mooy nga nangul ko. Tey jii nii benn mii moom su ma ko contrôle àddina ak li ci biiram, xam naa ne mënu ma fexe ba lim gëm mu denc ci moom, kon naa ko bàyyee ak loolu. Moom itam mënul fexe man ba ma li ma gëm mu denc man, kon na ma bàyyee ak loolu. Léegi nag bu ñuy liggéey nag, liggéey ba ñuy liggéey mooy définir, mooy feeñal li nekk ci ñun. Waaye tey da ngay jaaxle bu nit ñi di xalaat yenn yi, pour ñoom mbir mi dafa am nu mu war a doxee lu bokkul ak nii, mbir mi dafa war a demee nu bokkul ak nii, kii lu tax mu toll fii, kii lu tax mu jaar fii, kii ma nga toog fële, man maa ngi toog fii. Loolu noonu yëpp ay xeeti feebar la yoo xam ne mbokk yi buñ ci guddalee mën nañu yàqal lu dul jeex.
D'accord, jërëjëf Oustaz Birama Matar, ñu delloo la kàddu gi, yow tamit nga tënk rek parce que temps bi li des bëriwul, ñu daal di dem ba beneen incha allah.
Waaw, pour dëggal li Oustaz Birame wax rek, maanaam ñun dañ ñoo yaru ci benn pénc, ku nekk mën na am dëgg. Ñun yaruñu ci loolu, dañ ñoo yar ci dëgg benn la.
Mag ma dafa toog, am ñaar ñu ñëw di xuloo. Ndaw waa ji kalaamee ba pare mu ne ko wax nga dëgg. Ne ko yow tontul. Mu wax ba pare mu ne ko wax nga dëgg. Sët bi ne ko waaw maam.